Ay garab yu baaxul la ñu daal di teg loxo, ay garab yoo xamante ne buñ ko jaayee ci marché bi war na toll ci 30 million ci suñu koppar. Loolee douane bu Kaolack moom moo ko daal di def, teg itamit loxo ab ay drogue, naka noonu chanvre indien di yamba nga xamante ne ci forêt classée bu Yongo lañ ko daal di jàppee ca Kër Ayib. Loolee tamit dinañ ci dikk ci biir xabaar yeeg nga xamante ne moom mooy Mamadou Camara. Tey ji nag di benn fan ci weeru mai, di bés bi nga xamante ne moom la àdduna wërgal këpp daal di jagleel liggéeykat yi. Fii ci Sénégal nag daal dinañu dëxëñ lépp, def ko ci ab téere, jébbal ko njiitu réew mi Macky Sall. Dinañ ci dikk ci biir xabaar yi. Tabaski atum 2021, région bu Kaolack nag tàmbale ke waxtaan. Tey ji nag ab CRD la ñu daal di amal. Gouverneur ba nag ñoom ñuy xool li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi ñu amoon daaw. Nee nañu ren ji bugguñu mu daal di leen dabaat. Looloo tax nag ñu daal di ci teel a jóg. Dinañ ci dikk ak Awa Thiaw. Moom gouverneur ba sax di Alioune Badara Mbengue nee na nag ñi nga xamante ne di ay sàmmkat nga xamante ne daaw dañ leen lebaloon xaalis te ba tey fayuñu boobule xaalis, dàkkul nag daal di leen yóbbu ci yoon bu ñu fayul boobule koppar. Lii dinañ ci teg yeneen xabaar, daal di ci teg wàllum tàggat yaram, li nga xamante ne moom mooy phase retour bi ci championnat bi. NGB tàmbalee lu baax gannaaw ba nga xamante ne nag ci suufu tableau bi la nekk. Moom ak Jàmbaar dañoo daal di témboo ni ki tey jii, ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Dinañu jeexal xabaar yi ak lu jëm ci wax sa xalaat. Ni ki tey ji nag kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu daal di sol mbubu mu jot. Su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex, ngeen mën a woote ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Bu ngeen nekkee ca biti réew, ngeen woote ci 33 841 22 33. Pape Lay Dieye mu ne technique bi, dal leen ak jàmm.
Odile Minkila.
Moo ne ci kàddu gi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataane xabaar. Xabaar yi, ni ma leen ko waxee ca bopp ba, noonee la ñu koy dooree ak li nga xamante ne moom mooy ay garab yu baaxul yoo xamante ne toll na ci 30 million ci suñu koppar. Ay éléments yu douane bu Kaolack ñoo ko daal di teg loxo. Naka noonu drogue chanvre indien yoo boo xamante ne dañ leen làkkoon fële ca kon àll bi nga xamante ne mu ngi nekk ca Yongo, foofee ca Kër Ayib. Naka noonu ay camion yoo xamante ne dafa daal di defoon li nga xamante ne moom mooy ngooñ, naka noonu ay moto. Loolee yépp nag kon Kaolack douane ba moom moo daal di def lu ni mel. Dañ ci teewlu nag kii di Mamadou Camara.
Douanier yi nekk ci Kër Ayib, Kaolack ak département Nioro mayewuñ dara. Département Nioro, brigade mobile bi def na fa ay jéego yu am solo. Sous-lieutenant Clédor Diop moom moo jiite brigade mobile des douanes bu Nioro.
Janvier ba léegi, brigade mobile douane Nioro def na 1 tonne 300 de chanvre. Bari na fi te do te jéggi na dayo. Dañuy profité aussi occasion bi pour woo, pour ñaax population, woo leen pour produit yi gars yi gën a trafiqué fii. Chanvre indien daf fi am, garab comprimé daf fi am, suukar daf fi am, diwlin daf fi am.
Yan moyen lañ koy dugalee fii?
Waaw, day am moto, day am ay charrette, parce que mais charrette yi souvent guddi la ñuy daw, guddi guddi la ñuy daw. Porteur, voilà, porteurs yi ñoom ñooy yóbbu chanvre indien yi. Ñooñu nag moom, ñooñu mooy phénomène bu doy waar, ñoom ñooy yóbbu chanvre indien bi, parce que porteurs yi ñooñu, non seulement c'est des individus très robustes, ah, et les berlines aussi, les berlines.
Kii di naataangoom di sous-lieutenant Mouhamadou Sène nekk ci subdivision des douanes, boobaak léegi jàpp nañ ay médicaments yoo xam ne day lor askan bi, buñ ko xaymaa ci koppar ëpp na 30 million. Sous-lieutenant Mouhamadou Sène.
Guddi 22, 21, 22 avril, ñu ngi amoon benn renseignement bu ñu wax benn oto berline Peugeot 504 buy ñëw di dugg ci frontières yi. Léegi nag ba ñu ko yëgee la ñu teg en place suñu benn dispositif douanier constitué d'engin d'arrêt bu ñu permettre oto bi pour ñu jàpp ko. Oto ba mu duggee suñu engin d'arrêt, le pneu yi crevé, si la dem ba ci àll bi. Par la suite le chauffeur bi génn daw. Ci la ñu ñëwee jàpp oto bi, si lañ ko jëlee, fekk ci produit yoo xamante ne considéré nañ ko comme ay garab yu baaxul. Garab yu baaxul yooyu noonu mën nañ ci ràññee ay garabu anti inflammatoire, ay antalgique, ay antihistaminique, aussi ay aphrodisiaque, produit yoo xamante gën nañ ko priser ci jamono jii nii. Am na marché bu laxatu ci ginnaaw, parce que garab yi bu ñu ko évaluer rek mën na toll ci 38 millions ci suñu koppar. Kon ça veut dire que ni nekk na produit boo xamante ne marché boo xamante ne dina dundal ñii kay ñi ci yaakaar, te aussi tamit du dara ñu ciy loru lu dul suñuy.
Seeni naataangoo yi nekk ci Kër Ayib tamit jàppoon nañ benn camion boo xam ne bii camion ngooñ la, ñu delloon yamba bi dugal ko ci ngooñ gi ci àll bu ñuy wax Yongo. Ñu jàpp fa ay Médicament ak ay bal yoo xam ne yi balu fetal la ak ay moto Jakarta yoo xam ne yi dañ doon rawale garab yu bon yooyu ak tamit yamba. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, Kaolack googee nag la ñuy daal di des, ndax feetal tabaski atum 2021, région ba tàmbali nañ ko waajal, ndax nee nañu li leen daloon daaw ci ay gàkk-gàkk la ñuy ban ñi ki ren ji mu daal di leen dal. Moo tax nag ñu teel cee jóg. Ñoom nag nee nañu lépp loo xamante ne ndox na ak courant bëgg nañ koo teel a def ci li nga xamante ne moom mooy forage yi. Tey jii nag ab CRD lañ fa doon amal. Awa Thiaw.
Yéex a jot am ndox ci foirail yi ak yenn point yi nga xamee ne si doon nañ fa jaaye ay xar, leeraay boo xamee ne si néewoon na ba indi ak ñàkk kaaraange, loolu day bokk na daanaka ci jafe-jafe yi nga xamee ne si ñoom ñoo gën a na tar bi ñuy waajal tabaski bu 2020 fii ci diwaanu Kaolack. Moo tax ci édition 2021 bi ñu dëgmal nag, autorité administrative yi ak service élevage teel nañoo jóg daal di amal CRD bi nga xamee ne si moom lañ koy waajale ngir indi saafara ci jafe-jafe yooyu yëpp. Alioune Badara Mbengue, gouverneur bu Kaolack, moo njiite woon ndaje mi.
Daaw amoon na ay jafe-jafe surtout ci ndox mi, mais loolu lépp nañ ko corriger. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne tey jii organiser nañ CRD bi 2 weer ak 20 fan laata tabaski gi ñëw. Loolu dina tax ba dinañ corriger loolu lépp. Préfet yi nañ organiser ay CDD. Plus tard le 15 mai war naa jot ci conclusion yi. Ci CDD yooyu li ci génnee mooy danañ xam point de vente officiel yi ñu war a créer. Bu ko defee, bu ñu ko créer, li ci war ci ndox, li ci war ci courant yépp dinañ ko jébbal Sen'Eau, jébbal ko Senelec pour ñu dimbale ñu ci, parce que loolu dafa nekk lu am solo, parce que bu ndox amul wala courant amul, problème sécurité day am, mën na fa doxee sax ba jur gi dana gën a mën a cher.
Lu ëpp 20 000 xaru yar day jot nañ leen a recensé ci fii nga xam ne si moom moo nekk diwaan bi, waaye loolu nag du doy benn yoon ngir couvrir besoin yi nga xamee ne si ñoom ñoo fi am. Diwaan bu Kaolack dina soxlawaat 50 000 xar, su ko defee ñu mën a tabaski tabaski bu muccaayib. Docteur Mamadou Lamine Diallo moom la ñu dénk service bi saytu càmm gi fii ci Kaolack.
Xaru yar yi nga xamante ne moom lañ amoon yokk na bu baax a baax a baax, donc loolu dañu def ñuy rassurer en tant que technicien. Ren également mën nañ région bu Kaolack dina soxla 50 000 têtes, mais 50 000 têtes yooyu noonu da ngay sóoraale également xaru yar yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy yar. Donc xaru yooyu yoon mën nañ ko estimer ci 20 000, donc boo ko boolee day nekk 70 000 têtes. Donc bu ñu amee 70 000 têtes pour la région de Kaolack, am nañ yaakaar ne Kaolack dina am fête bu baax a baax a baax mu mucc ayib.
100 tonu xontu jur mooy li nga xamee ne si nguurug Sénégal jàppale woon na ko sàmmkat yi nga xam ne si ñi ngi nekk ci diwaan bi. Quota boobu nag, ki nga xam ne si moo nekk Kalidou Ba, njiite sàmm yi nekk ci diwaan bi, nee na néew na lool ba su sañoon daal ñu yokkal leen ko. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
At bi ñu weesu nag ci tabaski bi, am na ci ay sàmmkat yi nga xamante ne dañoo leboon xaalis fële nga xamante ne moom mooy ca Fonstab. Ñoom nag ba tey delloowuñu boobule xaalis, fayuñu ko. Moo tax nag gouverneur ba nee na lu ni mel jàdduwul, te ñooñee bu ñu fayul xaalis bi daañu ko yóbbu ci yoon. Alioune Badara Mbeng la ñuy teewlu ci micro wu Awa Thiaw.
Di wax rek ne nañu góorgóorlu ci bor yi, parce que nag bor moom fay la sant, surtout bor bu nga xam ne nii xaalisu askan wi la, parce que Fonstab xaalisu askan wi ci lay liggéey. Gannaaw daf ciy liggéey ne yow nga leb ko fayoo, yaa ki nga xam ne yéen a këpp kees, yéen a yem àtte de, yéen a yem àtte. Donc mënoon nag di nekk ci wax détournement, détournement, te yow yaa ngi dem leb xaalisu askan bi ba pare bañ ne doo ko fay. Boobu moom détournement ñoo yem. Moo tax nee naa leen nañ ci góorgóorlu, parce que amul lay mënoo indi benn lay, parce que biñ lay lebal xam nga ne nangam nga leb et que weer sangam war nga ko fay. Soo ko fayul rek, heureusement les préfets là maa ngi leen ci remercier bu baax, parce que monté nañ ay commission yi nga xam ne ñu ngi dimbale ñi nga xam ne ñoom lañ leb bañ leen a fay, ba am nañu ci jot a recouvrer. Mais bu ñu demee nag ba wax ba sonn, ah, bu ko defee boo moytu procureur dana ci jot, te procureur bu ci jotee moom beneen mbir lay indi.
Ko Kaolack wutali ji fële nga xamante ne moom mooy ca Saint-Louis. Association la boo xamante ne ñu ngi ko duppee les Amis d'enfance. Ñoom nag nekk foofee ca Sindoni. Tey ci samedi bi nag dañoo daal di yëkkati ay matériel médical, daal di ko jagleel hôpital yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca Saint-Louis yëpp. Yooyu le matériel nag mi ngi toll ci kon 400 millions ci suñu koppar. Loole yëpp nag nee nañu li ñu bëgg mooy hôpitaux yooyee daal di am ay matériel, maanaam ay jumtukaay yoo xamante ne nit ñi dañ ci mën di faju. Loole yëpp dañ ci teewlu Yves Tendeng.
Lim bu takku ci matériel médical bu toll ci xayma 400 millions ci suñuy koppar la association bi ñu duppee les Amis d'enfance de Sindone jóge rek baaxee structure sanitaire yu commune bu Ndar. Abdourahmane Sarr moo njiitu association boobule.
Jamono moo tëdd doo xam ni kuy def lu baax day koy siiwal, ndax ña nga xam ni xamuñu ko, mënuñu ko wala tàmmuñu ko, ñu roy ci.
Ndax lu baax rek moo jar roy. Je crois que loolu aussi exemple la ci lu baax lu ñu def ci santé, ci éducation, ci fànn boo jublu rek ci Sindoné war nañ cee mën a dugal suñu loxo.
Kii di njiitu service ORL bu hôpital régional bu Ndar di docteur Khady Tall di ñu lim matériel boobule, waaye itam njëriñoom.
Matériel bi, hôpital bi daf ko soxla woon 2 weer yi ci ginnaaw. Bloc opératoire bi dañ ko tojoon parce que hôpital bi amul woon moyen pour jënd matériel boobu. Donc matériel bi bu ñëwee dina ñu permettre ñun ñu wàññiwaat liste d'attente bi. En même temps aussi, lu ci am solo mooy am na ay matériel boo xam ni pour def mammographie, pour saytu jigéen ñu am ñi ay cancer ci ween, mais am na aussi ay lal, am na aussi matériel boo xam ni pour insufflateur boo xam ni bu ñuy opérer biir te fekk doo ko ubbi. Donc yooyu yëpp vraiment matériel bu am solo la.
Muy ndimbal bu nga xamee ni kii di njëkkeelu adjointe bu maire bu Ndar di Aïda Mbaye moom rafetul na ko, te muy xamle ne daañu bëri lool askan nga ko nar a jëriñoo.
Matériel boobu, population Saint-Louis dinañ si bénéficier wu, wante li dale Louga, région Saint-Louis ba Matamit, hôpital bi dafay jot ay malades yu jóge foofu. Mais dama ne sax boo génnee Sénégal, ndax Mauritanie gi bare nañu nga xam ne ñu ngi ñëw di fa faj.
Ginnaaw biñ ko sosee ci 9 fan ci weeru avril bu atum 2020, kuréel bile di Les Amis d'enfance de Sindoné daanaka bëri na li mu jot a teg ci loxo askan nga yeewoo ci quartier bu Sindoné, lu ci mel ni ay kit scolaire, ay denrées alimentaires, waaye itam lim bu tàkku ci ñi mu enrôlé ci wàllum couverture maladie universelle. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Sud FM.
Tey di samedi yembook 1 fan ci weeru mai atum 2021, di bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel liggéeykat yi, kon ñu di ko wax fête du travail. Tey nag centrale syndicale yi nag dañoo daal di dëxëñ seeni soxla yëpp, daal di ko def ci ab téere, jébbal ko njiitu réew mi Macky Sall. Loolee tey ci suba la am foofee ca palais présidentiel. Marie Rosalie Ndiaye moo fa teewaloon Sud FM.
Ab presse bu ñuy agressé ak di ko tëkku, di ko fitnaal ngir tiital ko wala tëj gémmiñu taskatu xibaar yi, lu ni mel tax na mu doon ab secteur boo xam ne war nañ ci amal ay coppite yu xóot a xóot. Te ci coppite yooyee la SYNPICS di woo njiitu réew mi Macky Sall, te boole ci ay yitteem ñu fexe ba jëmal convention collective liggéeykat yi nekk ci média yi. Secrétaire général bu SYNPICS di Bamba Kassé wax na it ci yitte gi am ngir fexe ba yaatal conseil d'administration bu Maison de la Presse teewaayu yeneen média yi. Centrale syndicale bi di FGTS àggali na njiitu réew mi ay doléances yoo xam ne bokk na ci fexe ba yokk atum retraite ba 65 at, ñu xaatim ay décret de reclassement soxal agent ak technicien yu bëri, yokk it prime de risque bi aju ci enseignement supérieur, te gën a dëgëral jumtukaay yi ak lépp loo xam ne dañu koy soxla ci wàllu gëstu. Xeetu xooxatal li ñu nemmeeku ci liggéeykat yi nekk ci yenn entreprise yi nag doon na lu yitteel lool CNTS FC, ba tax mu bëgg njiitu réew mi indi ci ay coppite, indi saafara ci passif social bi am ci secteur éducation ak santé. Leneen li yitteel centrale bi moo di fexe ba ñu taxawalaat chemin de fer fii ci Sénégal. Ak mbas mi nga xam ne dal na ci kaw secteur yu bëri, waa CSA ñoom seen doléance moo di njiitu réew mi wàññi lempo yi nga xam ne dañu koy jëlee ci payooru liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci këru liggéeyukaay yi gën a sonn ndax mbas mi. Bëgg nañu it njiitu réew mi yombalal ñi nga xam ne amoon nañu liggéey te mbas mi tax ñu ñàkk ko, ñu mën a jàppaat ci dara, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel. Mu di ab yitte boo xam ne CNTS daf ko bokk ak UNSAS mi nga xam ne njott na ne fekk diir bu gudd bu ñu jëlul matuwaay yu war, liggéey yu bari yi nga xam ne am nañu ko ñàkk dina indi ay gàllankoor yu diis a diis ci askan wi. Te looloo tax mu jàpp ne dafa jot ñu nësër ak a jëfe ay politique publique yu am solo, boole si jox ab ndimbal liggéeykat yi nga xam ne dañu leen a dàkk ndax mbas mi, te it jàppale këru liggéeyukaay yi nga xam ne jëlee nañ ci coono yu metti.
Marie Rosalie Ndiaye. Fële nga xamante ne nag moom mooy ca Bunkiling, ñi nga xamante ne ñooy liggéey ca kër docteur, ñoom nag te bokk ci li nga xamante ne moom mooy Centras, ñoom nag tey ji ab marche lañ doon amal foofee ngir màggal bésu liggéeykat yi. Kon ñoom nee nañu li ñu bëgg mooy ñu fexe daal ba gën a yokk li nga xamante ne moom mooy seeni kon li nga xamante ne moom mooy motivation menstruelle, naka noonu logistique roulante.
Li nga xamante ne yàq ñàkk nañ ko foofee ca Bunkiling, hôpitaux yi ñoom nag loolee yëpp dañ ko daal di dëxëñ, jébbal ko ki nga xamante ne moom mooy préfet ba, Cheikh Ahmadou Bamba Diop. Moom la ñu dénk wàllum revendication foofee ca Centras. Ñu teewlu ko Moussa Dramé.
Secteur santé fu bëri jafe-jafe. Ñu liggéey si santé sax seen xel dalu, ndax ñi ngi wax ñoom fan la ñu jëm. Tey da ngay gis agent de santé bi nga xam ne mi ngi liggéey, nekk contrat si contrat presque plus de 10 ans, te kenn defu ko dara li nga xam ne dina tax moom au moins moom avancement si liggéeyam. Boo déggee lu mel na assistant infirmier, dañu bëggoon tey jii boy bu demee ba nga xam ne tey jàng na ba def formation ba pare, bu exercer au moins bu 4 ans, mu mën a dem defi li nga xam ne mooy concours professionnel ngir mu mën a yokk li nga xam ne mooy grade am, yokk li nga xam ne mooy niveau. Boo xoolee li nga xam ne mooy Bounkiling tey jii, lu ñuy wax mbirum logistique, lu mel na ay oto yooyu diñu jàppale si mbirum ñu liggéey, daf fi manqué. Poste yu bëri amuñu lu mel na ay ambulance. Ñu fa nekk motivation bu doy bi ñu war a jot, jotuñu ko. Surtout nag boo jëlee exemple bi nga xam ne moom mu nekk centre de santé, nga jël brigade d'hygiène bi nga xam ne tey mi ngi liggéey ak ñun. Ku ni hygiène ni santé, amul sax oto ngir ñu mën a def seen yenn liggéey. Bu nee hôpital, poste de santé yi, amul benn maire bi nga xam ne dina def loxoom si biir li nga xam ne mooy fayum courant bi wala fayum ndox bi. Hôpital bi si boppam mooy fayal boppam ndox. Li nga xam ne mooy ACS, mooy les agents de santé communautaire, mairie yi wala kër yi ñëpp yi nga xam ne ñoo fi représenté l'État, dañ leen waroon defal au moins ay contrat yi nga xam ne c'est renouvelable chaque année. Su mënu foo ñi poste de santé la, mais ba tey jii si ay locaux yi nga xam ne moo doon case de santé bi, si foofu lay fonctionner ba tey. Ñoro ki cité nañ ko, néeg yi nga xam moom lay utilisé comme case de santé, foofu lay defee activité am ba tey. Fonds de dotation aussi, lu mel ne Bounkiling, bu année bi jotee, ñett poste sur 23 postes ñoo jot seen fonds de dotation. Ñeneen ñi dañ leen di dawloo 2 ans, 3 ans. Am ñi nga xam ne sax xamuñu sax ndax fonds de dotation existe na wala existe wul. Am parce que tey boo nee docteur bi banque na seen loxo si mbiru wér-gu-yaram ñu jig suñu population bi, surtout si contexte bi ñu nekk, nga xam ne contexte Covid 19, président de la République dafa encouragé population bi yëpp, ñaax ndaw ñi ñu gën a liggéey. Kon boo si tegee li nga xam ne moom mooy ay grève rek, bu boobaa du arrangé kenn. Vraiment moo waral tey kër docteur yëpp génn tey si tey yi nga xam ne fête 1er mai bi, pour ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy suñu kilifa.
Ba tey ci feetal 1er mai bi, kon Syndicat autonome des enseignants du Sénégal, ñoom nag ñi ngi woon fa li nga xamante ne moom mooy ca Tëngéej. Ab lël lañ fa doon amal di waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ne jigéen ñi dañ koy am ci bërëbu liggéeykaay yi, bokk na ci congé de maternité yi ak naka noonu prise en charge seen bébé yi. Loolee yépp nag lañ doon waxtaanee foofee ca Tëngéej. Dañ ci daal di teewlu nag secrétaire général bu SAEMS di Saourou Sène ci micro Denisia Sambou.
Mbir mi def di loo xam ne du fet rek ak feetu, mais def di fet ak waxtaan. Moo tax bi ñuy waxtaan ci situation femmes yi, dañu jàpp ni comme Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, wax dëgg macha Allah, jigéen ñi bëri nañ fa trop. Dafay jot nag ñu xool seeni préoccupation, mën leen jël en charge. Moo tax ma rafetlu mémorandum bi nga xam ne présidente Convention nationale des femmes def na ko tey, présenté ko ci kanamu assemblée bi. Mais mémorandum boobu, dama wax ni désormais mémorandum mu SAEMS la, te dinañ ko défendre devant le gouvernement du Sénégal. Xam nga jigéen ñi moom, buñ ko waxee buñ ko waxul, seen situation congé de maternité war nañ ko xoolaat. Buñ ko waxee buñ ko waxul, ñoom bëgg nañu mën a jël, gën a jël en charge seeni doom ak seeni borom kër. Autorité parentale bi, xam naa tey am nañ ko acquis, mais niñ koy doxale ba léegi des na lu bëri. Xam naa tamit itam tey jigéen bu yore doom nga xam ne daf koy nampal, mais bu ko bàyyee ci kër ga nekk école, xelam mu ngi ci doomam. Est-ce que jotul ci suñuy école yi ñu aménager ay lieux yoo xam ne ñi nga xam ne dañu yore seeni doom, mais dinañ mën a teg foofu seen doom, que de temps en temps ñu ñëw xool leen? Donc il faut, dafa jot ñu xool jigéen ni ko Yàlla binde, ñu xool naka la ñu mën a def pour que liggéey bi nga xam ne moom la société bi xaar ci moom, mais ñu may ko conditions yi mën a permettre mu def liggéey boobu. Ci Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, lépp li nga xam ne tey mébétu jigéen ñi la, ñun jàpp nañ te combat boobu combat wu SAEMS la, te incha Allah dañ koy porter.
Ñàkk a tollale nag góor ak jigéen, loole bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni tamit jigéen ñi dañ koy faral di am fii ci suñu société. Moo tax nag ni ki tey jii ab atelier nag lañ ci doon amal ngir rek xool nu ñuy def ba nga xamante ne jigéen ñi dinañ leen jox seen gëdd bi war. Kon dañuy teewlu ki nga xamante ne moom mooy Jean Rodrigue Malou, moom mooy conseiller bu kon directeur général bu ANSD. Moom dañ koy daal di teewlu ci micro wu Adama Ndiaye.
Cellule genre yooyu nag la ñu boole ci benn kuréel, ndax ñoom suñu booloo dinañ gën a mën a am doole pour porter initiative yoo xam ne dafa war a permettre ñu jël en charge question genre Si toutes les interventions yoo xam ne nit ñi dañ koy def au niveau régional. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy dañoo ñëw pour yëgal nit ñi, xamal leen, sensibiliser leen, yee leen ci lu ñuy wax visa statistique, ndax ñu xam ni ANSD am na lu mu taxawal lu ñuy tuddee visa statistique, muy autorisation bi ANSD di jégal structure bu ko bëgg, structure boo xam ne moom jàpp na ni war na mën a produire ay données, ay statistiques, ay chiffres yoo xam ne dafa laloo ci méthodologie yoo xam ne taxaw na ba pare, structure boo xam ne da nga bëgg a am ay informations statistiques yu ñu mën a wax ni dafa officiel. Loolu moo tax agence tëral visa statistique ba pare ne day ñëw ba si nit ñoo xam ne foofu la nit ñi di ñëw di utee information, ñu yëgal leen, yëgal gouverneur, yëgal membre CRD bi, ne leen visa boobu am na, ba nga xam ne képp kuy ñëw di def enquête tey, balaa nga koy def ñu wax la ni jaaral ci service statistique, demal uti visa bi, ndax sooy ut visa bi, outil de collecte yi ngay def, ANSD da koy càmbar, xool ba xam ndax yooyu outil de collecte ak méthodologie yi baax na balaa ngay mën a def collecte. Ñetteel bi mooy dafa am saytu bu ñu defoon fii ci fonctionnement lu ñuy wax système statistique régional, mooy kuréel yëpp yi ëmb mbirum stat. Ñu ñëwoon def benn évaluation, jógee fa jël ay conclusions, identifier faiblesse yi, ba pare proposer ay solutions yoo système statistique régional dina efficace, ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a am nu mu bon bon, n'est-ce pas, benn dispositif boo xam ne dinañ ci mën a collecter ay données yu fiable.
Mu ngokk bàkk bi jib na, dañuy daal di tàggatu rek, yokk suñu wér gu yaram. Football la ñuy waxtaanee ak lu jëm ci championnat national bi. Tey nag la ñu door li nga xamante ne moom mooy phase retour bi, mu yemboog 14 bi bëccëg. Tey nag ñaari match la ñu amoon ci Ligue 1 bi. Ñaari Tali ak Jàmbaar dañoo daal di tembo. Ñaari Tali mi nga xamante ne nag ba phase aller yi di jeex moo nekkoon ci suufu tableau bi, mu door nag phase retour bi ak ab poñ bu baax, ndax ñaari bal ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa morom digganteem ak Jàmbaar. Dakar Sacré-Cœur moom ak Stade de Mbour dañoo daal di tembo, kenn dugalul sa morom dara. Ci Ligue 2 bi nag, EJ Fatick moom dafa daal di dalal Renaissance bu Dakar, dóor ko 3 bal ci dara. Kër Madior ak Port Autonome bu Dakar dañoo daal di tembo, kenn dugalul sa morom dara. Africa Promo Foot kon kii di Sonacos da ko fekk biir këram, dóor ko 1 bal ci 2. Duc moom Thiès FC moom it da ko daal di fekk, dóor ko kon 1 bal ci dara. Amitié FC ak Guédiawaye Football Club dañoo tembo, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom.